Mooy actualité wu léegi.
Waaw.
Maanaam xale yu jigéen ñi léegi pour nga am leen, du ma généraliser, mais ñenn ñi téléphone bu rafet la, cheveux bu rafet la, Getzner la, loolu rek la ñu ñëw seet si la. Moo tax lu bëri léegi di am léegi ba jëndi ndaw di ci am.
Momo, dafa am benn lu nekk ci téléphone yi. Te xale bu jigéen bi di jooy. Duma ko seetaan.
Ban la ci?
Mooy xale bi ñu naxe woon iPhone bi.
Habib.
Ah, borom.
Habib, problème Habib.
Boobu duma ko déglu.
Dëgg la de.
Dama koy jooy xàcc ci lu tuuti rek ñu yàq la ci.
Dëgg la de.
Te xamoo Yuusu koy dajeel. Xamoo ku lay takk. Jigéen dafa war a sàmm boppam, am fulla, am dignité.
Surtout. Surtout.
Parce que xamoo koy dajeeli ëllëg. Xamoo sa nijaay lay takk. Xamoo sa doomi nijaay lay takk. Xamoo sa xaritum nijaay lay takk. Xamoo ku lay takk.
Dëgg la de.
Te benn seconde la rek nga am ko, am ci fulla, ñàkk ko ñàkk fulla.
Ñu yeb la ba faw.
Te kenn dootu la wekk. Xale yi léegi, néew ma duñu jànq, ñu ngi tëdd de, mais li ndemel benn rey.
Lan ci?
Li ndemel bi du noonu la.
Ah, lune.
Sama yoon nekku ci, xam naa dina ma ko laajaat.
Lune de mel, waaw.
Moo ñu rey hôtel ba. Gis nga Yuusu, bi may tëgg guddi maabo, première guddi maabo, damaa jël awa plage di fa fanaan. Bi ma jógee répétition rek, ma ñëw toog, am ay gan ñu may seet, ma toog ak ñoom ci salle d'attente bi di waxtaan, ci hall bi rek ñuy waxtaan. Ni suuti rek benn xale bu góor dugg yor mbuus, xam naa mooy suq ba. Keneen ka daal di dugg si, ñu lëng xale ba ak coiffé baak solule daal. Xale ba lafu nii ca buntu ba tëdd. Ma ne koy waaye duggal rek, fii kenn néew fi, sa yaay néew fi, kenn néew fi, sa jom rek a fi nekk, duggal. Waaye làmp bu tàkk li sa maam wax léegi, nga jàkkaarloog sam nawle mu jam la ñetti yoon, jam la ci juddu, jam la ci siddit, jam la ci deret, nga tontu ko ñetti yoon, tontu ko ci juddu, tontu ko ci siddit, tontu ko ci deret. Ngiinum fajar ci kaw lal ni muy def ci dënnub jànq.
La de.
Su ko xale bu jigéen xamoon dana woddu 100 at. Te nag sa jëkkër ji la jël ngay xale bu ndaw, nabb nabb ji mu lay def fan yooyu rek moo dàq lépp.
Dëgg la De, jar na lu ne.
Jar na lu ne. Jar na lu ne loolu.
Jar na lu ne de.
Ndax yooyu ñu lay nax.
Yaa koy xam nga Sénégal dañu baaxoo nag. Téye sa bopp ci jigéen lañ koy xaar, waaye jigéen ak góor a ko war a bokk, ndax nag lu jigéen def lu ne góor la ca àndal. Te góor ñi bu ñu xoolee ni ñii ñuy àndal suñu ay sœur lañu, suñu ay yaay lañu, suñu ay mbokk lañu, amaana waruñu leen a yàq.
Kon yow déggoo li ma wax léegi ba yow sama doomu ju góor ji di xàccu Ogo Jaañ ma jur la.
Yaay, loo waxoon?
Kon déggoo li ma wax.
Loo waxoon?
Xale bu jigéen mënta ta xale bu góor. Xale bu góor mënta ta xale bu jigéen. Ngeen ween yéen ñaar dong. Mu laloog basan. Man dama ko laabaan. Dal ko ca jàng ya. Tante bi jàpp kaw jàpp suuf. Mu jëlub loxoom ràcc sab tànk nga toog ne nogum. Mu jëlul làmmiñam du ko gisee gémmiñ nga log ne pat. Mu jël ñaari loxoom para para say wenn saw yaram di daw. Nga naa ko séeri, mu naa la séeri, lépp il est bon. Kenn mënta xale bu góor, xale bu góor, xale bu jigéen mënu ko.
Waaye yaay booy, bu yërmande duggee, moo tax ñuy sàkku yërmande. Xam nga yërmande moo lal lépp.
Illaay Doom am na foo xam yërmande mënatu faa toll.
Duñ fa àgg. Gis nga yaay booy, bu yërmande dikkee, ba wéet ci néeg moo dul am ba leen di am.
Tant ba jële jàng ya laa waxuma ci néeg bi. Néeg bi sa dee doo bàyyi nga dugg, sa baay doo bàyyi nga dugg, sa mag doo bàyyi nga dugg, jàng ya.
Dëgg la de, yaay booy.
Maa ci mbedd mi lan la ba sa ngi waxtaan daa tàng.
Waaw.
Xam nga Yuusu, xale bu jigéen mën naa të xale bu góor.
Waaw.
Xale bu góor mën naa të xale bu jigéen. Xale bi toog ci penku yaayam, bëggul dara. Taa laabaankat yi dañ naan tibb naa sama xewir naar aj ca kaw. Sama doom ji ni ma ajil bi sama ko gënal. Xale bu jigéen mën naa të xale bu góor.
Bu gàttee tànk.
Xanaa xamoo ni bukki bu dabee ponkal ca doxin
ca doxin wala.
Dëgg la de.
Dëgg la.
Am na nooy doxee ci mbedd, góor yeb la.
Ba am ci yow abse bu mu mën a wax ak yow. Mais am na nu jigéen di doxee ci mbedd, góor du la sañ a xool. Te it jigéen war naa sàmm ñett.
Ban ak ban?
Waaye bàyyi ma waay ma dem ci moom. Kii miinante nanu. Wala góor fekk la nga toog mu naa la yow. Yow looy tiitaru, loo may doosee nii?
Dëgg la.
Yaboo ma.
Ngay wokk bopp. Góor fekk la nga toog mu naan ay kii moom dafa bari caractère, ki sequma ak moom dara. Koñ boo dëkk ñu naa la xale bu jigéen bi ki dafa réew, moom moytuwul dinaa damu bëñam, ki dinaa tuur bëtam. Kookaa téye kumbaam.
Dëgg la.
Waaye boo gisee xale bu jigéen bu romb ñu naan dangaa baax sista, man yow laay waxal, yow yaa baax, bàyyil waajangoog. Xale bu jigéen bu am fulla day tax xale bu góor. Soo bëggul daray góor te góor, xale bu góor bi nekk ci biir kër yaayam ni jàkk yaayam, xool coonam ndeyam, xam ni liggéey dimbali ndeyam, dangay gëmm say bët ba doo gis jigéen. Te fa ndox daan taa ba tey boo demee fekk fa tepp tepp ba. Dama laa wax léegi ci commencement bi ni la bi fi woy jeexee lu wuy yi bari.
Waaye yaa njaabi am na leneen. Ana naka la ñu war a def ba yombal sëy ci réew mi? Ndax sëy it Sénégal am na ci côté boo xam ne dafa metti moom moo.
Mooy ci ban côté?
Waaw, ndax booy laaj millions yu bëri ak xale yi di taamu, ndax nag denc ndaw 30 at metti na, nañ waxante dëgg.
Dëgg la de.
Téye ndaw 30 at metti na. Te réew mi boo waxee teel a sëy, ñu ne xale yi waruñu teel a sëy. Léegi ban at, ana ci ban at la jigéen war a mat ci sëy? Ndax nag ku mun a am far.
Wala ku tàmbalee gis mbaax sax.
Wala nga tàmbalee gis mbaax sax mun na teel. Waaye boo munee am waaju lay seet si ak nga ñeme ànd ak góor di ko affronter ak a génn ak moom, war ngeen a mën a sëy xanaa. Sëy ma ngoog farant bu teelul sëy war te mën a teel.
Waa dëgg la.
Ana ban at la jigéen war a mat ci ñu jox ko borom kër, te it waajur yi du yombal?
Xam nga sëy yu bari yi ngay dégg ñuy tas, alal ju bari yee ko tas.
Dëgg la.
Bu kenn ku nekk wanee sa doole.
Dëgg la, barke ca néew.
Barke du am, sëy ba du yomb. Kii indi wari gar wi, buy indi waru gar wu bari, di ko indil ki mu koy indil, fekk mu yor lu toll ni li mu yor mbaa lu ko ëpp.
Dëgg la de.
Kenn ku nekk da ngay serrer sa ceinture. Am na ñoo xam ne 10,000 lañ leen maye.
Ay.
Sëy yooyu ngi barkeel ba
day barkeel.
Suba.
Man mi toog di wax ak yow, 10,000 la ma sama yaay maye woon ak boolub darkase.
Ndeysaan.
10,000 ak boolu.
Darkase.
Dëgg la de.
Saali darkase. Takkee ma kees, yóbbu ma dëkk bu ñuy wax Ngiig Faal.
Ndeysaan. Nga nangu rek.
24 décembre, 31 décembre dama daan ànd ak samay moroom ñuy fecc. 31 décembre jot ma takk yanoowu say dem taxani ca tool ya.
Ndeysaan.
Waaw.
Loolay nangu.
Dem taxani ca tool ya. Damay wax sama doom yi nii leen bu ma leen gën a muus. Tele laa toog, xam naa sama borom kër ba ma doon sëyal mi ngi may seetaan, seen papa.
Ndeysaan.
Dafa maa wax barki démb ni ma lii jigéen di def ak góor musuñu koo def, musunoo xuloo, musuma tongook sama jëkkër.
Ndeysaan.
Sëy tas nag diine bañu ko, Xadi mu jot Xadijatu Muhammad jëkku koo jël. Te boo juddoo bu Yàlla nii jéeyi danaan ko bëgg ko tàll rek nga.
Dëgg la.
Man xëy naa bojj ca tool ya. Bojj laa la wax de. Ca dàgga ja. Dikk teg ndékki, sóob ko soq, yàq ndékki li, ñu ndékki, ma foof sibeti dem nduggi añ ca pénc ma. Ci télé laa toog de.
Ca yooyu jamono.
Ca jooja jamono.
Waaw.
Duggi ca pénc ma, te Dakar laa juddoo, fi laa yaroo, sama papa gaañu 112, ma ànd ak sama yaay dem Thiès. Xam nga kon duma kaw kaw.
Nandite plein.
Fi laa juddoo. Ma soq ko wol ko cere njanja. Bi may dem mënuma woon a dëbb, mënuma woon a wol. Waaye dégg ndigalal kilifa ma fa yóbbu woon. Ma am fa 13 ans.
Macha Allah.
Dikk Sénégal, Ndakaaru. Bi may ñëwee Ndakaaru fekk naa aar bi dem. Waaye sama ndigal waajur la ma déggoon. Moo tax tey boo tuddee juróom-benni artiste ni njaabi.
Da ngay dabu. Loolu mooy dabu.
Waaw.
Teel a nangu dafa wóor.
Day yombali duma.
Nangu dafa wóor. Te sëy nangu mooy base bi.
Te xoolal 10,000. Tey koo ni woon jéy 10,000, man sama doom ma ko doon 10,000, mu ne dama sëy 10,000.
Dëgg la de. Million la ñuy laaj.
Ay millions la ñuy laaj.
Laaj ay oto yu ne.
Di laaj ay oto, di laaj ay kër.
Waaw, loolu sax yaa booy bu ñu ko doon booleeg sëy ak nangu ak toog.
Da dul sëy.
Dina ko jar.
Surtout parce que da ngay xool ku ñu maye.
Du ma dagg njaabi. Sama sët bi du ma ko dagg. Waaye dafa am lu ma ci bëgg a bërëxal.
Ayca, bismillah.
Ci man. Yoo xaman nga sa yaay, man sama yaay dama judd ba am 3 weer sama yaay gaañu. Sama papa yar nu Mamadou Gueye. Jël sama, ñu jël ma man, sama nijaay jóge Pikine. Jël ma yóbbu ma sama kër maam Alsaan Fay. Alsaan Fay moo daan tëggal may Fat Sekk bu tëngee nëpp. Ñu yor ma ca biir kër ga mag dem ma mbay. Man gi xaw ma sama ndey, xaw ma sama baay. Ñu yor ma ci biir kër ga. May gore nag, xam nga ku tëgg sama laabaan, sama goro ku jur sama jëkkër xàlla mbay.
Moo tëgg sa laabaan.
Moo tëgg sama laabaan, man jigéen la. Te doomam la ma may tëgg sama laabaan.
Dëgg la de.
Tuus ko ran taaj. Ñu ni ran taaj gaañu mbàcc. Moo tëgg sama laabaan man.
Waaw.
Te jigéen la laa la wax de. Loolu nga wax laa yi dëggal Fall. Ñàkk ndey ak ñàkk baay taxut a gore di.
Dëgg la.
Déedéet.
Di nga am ndey am baay doo gore. Ndax da nga naan sës naa ci sama ndey ak sama baay, lu ma ñàkk dañ koy nëbbu. Waaye boo ñàkkee ndey ñàkk baay dina tax sax di nga am, da ngay am sax yoo xam ni da nga koy daw. Da nga naa man li ma ñàkk ndey ak baay tax yërëmuñu ma. Te da nga bari bokkuloo tubaab fakal sama xaal xëy na, waaye boo xasee ñàkk ndey ak baay, Alima Ndiol, dootu am ku la nax.
Dëgg la.
Ndey ak baay dafa foor.
Waaye taxut a gore.
Waaye yaay am sa doomi bopp nag. Ci laa jëm si yoon, yaa woo sa yaay, yaa woo sa maam.
Maa la woo.
Tey ma wax ak yow.
Juddu du rëy ndey ak baay.
Da ngay am sa doomi bopp. Te dee am jom. Nangam li su ma ko defee ba léegi fii laay romb ci mbedd mi ñu xas ma.
Dëgg la de.
La xale bi wax léegi. Nangam li su ma ko xëy fii laay romb ci mbedd mi ñu xas ma. Naa toog te muñ. Yàlla dana ñëw. Xam nga fu Yàlla lay jógee? Jóge sa gannaaw de. Du jóge ci wet gi, du jóge ci nii la lay jóge. Salaamaaleykum, nga ni maaleykum salaam, mu ni jëkkër laa la indil.
Dëgg la de.
Nit day muñ.
Dëgg la de.
Boo amee 100 at muñal. Boo amee 180 at muñal. Boo amee benn at muñal. Doomu adama day muñ. Gis nga ndaw. Billaay fekk génne woo ko du génn.
Dëgg la de.
Te nag góor ñaa ngi mel noo xam ne nii ku leen joxutug raw ñu takk la. Billaay boo léegi ñu wàcce la da nga koy dégg.
Maam, bu la fawee ba pare.
Waaw.
Ànd ak yow ci sa bànneex.
Dëgg la Fall.
Di la jëndal greffage yi, di la jëndal téléphone yu seer yi, luyee la appartement nekk ci ak yow. Boo takk jotee nag ñu dem takki xale bu ndaw.
Réglé.
Nga naan dama wor, daf ma toroxal. Woru la, yaa war sa bopp. Ku wàcc sa ànd ànd boo yéeg mu toj.
Fa jabaram.
Bilaay dëgg la.
Est-ce que Youssou, est-ce que nekkul li olof di wax jomb moo fi jóge wala moo fi manqué, jomb wala itam génération bi suñu digganteeg suñu waajur yi dafa am kersa, dafa am tabu. Suñu yaay yi waxatuñu ak ñun lu bëri, am na yu bëri yoo xam dañuy am kersa wax ak ñun. Est-ce que loolu causé wul taw xale yi di réer, di ñàkk repère ba ñàkk ndaw?
Man daal li ma naqari mooy lenn rek.
Mooy lan?
Man daal gone yi tey yi naqari nanu ma.
Gone tey?
Waaw.
Ñun ñi.
Waaw, seen classe gi, waaye bokkoo ci yow, jàll nga bokkoo.
Sunu classe gi.
Yow bokkatoo. Yow bokkatoo, yow may nañ la ba nga joxe ndaw ba pare bokkatoo.
Macha Allah.
Dama ni xale yu ndaw yi ñoo ma mitti. Xale yu góor yu ndaw yi ak yu jigéen yi ñoo ma mitti. Gis nga man sama kër. Man sama kër kenn fa doxaan si.
Lu tax?
Sama sët ngi ci kaw, laaj ko, mi ngi Assane.
Yaay bu doxaanul nooy mayee jabar?
Kenn du fa doxaan si. Kenn fa ma si ñëw ñu dem Touba Mbakke màggal ba pare, gone yu jógee États-Unis ñëw ak seeni moto bëgg sama sët ñëw ci biir kër ga, Assane mi ci kaw ni ko dama la koy may léegi doo ko doxaan ndax ñoo bokk ndey ak baay.
Waaw.
Mu daal di koy may, mu ne ko lan, mu ko jël yóbbu sa kër, gone ga àgg ci këram, day ñëw ci kër ndeyam di ko nuyu si. Waaye bàyyi sa doom mu nekk ak ku ko neex, ku neex dugg ca kër ga, bu ko mayee 50 nga ne ko xanaa bu nu xëyee ndékki ci may ko 200 nga ne ko nu xëy jënd ci yàpp dunu boobu saar.
Mais yaay.
Ah.
Gàcce gi.
Ah.
Mun na bañ a doon ñaar pour Maa ngi nii.
Kii wax ak man kana? Ah.
Léegi gàcce gi. Sama yaay dama ko bëgg nag. Gàcce gi munul bañ a nekk ñaar ci benn anam, maanaam. Bu Yàlla defee li muy def ba noppi, maanaam wala bu gone yi defee li ñuy def ba noppi, dem ba ñàkk seen ndaw. Ñu war leen a maye, ñu dem ba ci sëy bi nëbb ki ñuy sëyal que ni ñoom amuñu ndaw. Bu ñu demee ba ku góor ki xam que ni kii fekku fa dara, mun na ko jébal waat ci mbokk ay mbokkam, maanaam mu fase ko.
Parce que moom la mu doon wut ci moom amu ko ci moom. Est-ce que du yoon mu diisoo ak moom ba pare laataa takk bi, waxtaan ak ku góor gi ba pare, wala waxtaan ak waajuram bu jigéen, mu waxtaan ak ku góor gi, nga xam ni beneen gàcce du leen ci fekk? Parce que bu tas amee mooy ñaari gàcce, dañ koy xamal ci bii mu tas fële.
Xam nga nag man daama lu ma dal. Dama tombigul ak gone tey.
Lu la dal? Da ngaa
Tombigul ak gone tey.
Dafa tombel wala correct.
Gone
Gone tey laa tombelul. Man ku ma laa baan, yaa ngi sa kat kat ak sa kër.
Yow ñoo tombeeloon, bëri na ndaanaan yu nekk Sénégal yoo xam ne yaa leen laa baan.
Laay laay, lu ma leen lim, seen doom dañoo tëdd ak ñoom te ay góor lañu, dañuy mer.
Dañuy Yaay.
Mais fierté la. Fierté la sax.
Dañuy yeete.
Am na soxna jàmm bu baaw ba de ci la.
Ak kan?
Moo remplacé moom la Barthélémy Dias remplacé. Ak sa fi jaalo mu jaalo Jóob, maam ko jëngee yar ko fas sala jur ko.
Ndeysaan.
Wala ndende gàmmu taal maam pate xat sekk ma ak jaalo.
Ma ngay kontaan.
Ah.
Ak kan?
Ak rakki Absa Sekk, ndey Koddu Sekk, Mamadou Jobaay, rakki Koddu Sekk, rakki Koddu Sekk, rakki Absa Sekk moo tax maam place.
Ak kan?
Ak rakki Awa Jóob njaga ma taali ngoon yi ba Jóobi caba ganna ak doomi Leena Fall Jaañ. Lu lay xat lan koy waxa.
Ndey Xadi.
Nangu leen loolu.
Ndey Xadi docteur Samba.
Waaye yooyu man tombé wu ma ak ñii.
Ak kan? Ak kan? Des na ba tey.
Normalement ku jébal sa noonu boo dikkee ni ma Aminata Gueye du ma xool ndax xool ma damay taas nga jox ma li may jox ma dem sama yoon.
Waaw.
Waaye ñi ma tombeel maa ngi ma Seex Fan ma Njaay.
Ñi mu tombeel laa bëgg mu wax ko, parce que xale yi xam ni comme yàgg na fi te itam.
Man ñi ma tombeel ku ci nekk ñama la laabaan sa am nga doom ju am jabar mbaa nga am doom ju sëy.
Ak kan nga laabaan à part ñi nga lim?
Bari nan de ak Ayda Diop.
Ndaanaanu Sénégal yi.
Ndaanaan Sénégal yi.
Waaw.
Ndaanaan Sénégal yi ñi ma ci ñoom ñëpp la laabaan, ma laabaan ki ne laam.
Ki ne laam.
Ca Caaroy.
Mu dogo.
Ñu ndeyee la ko jàll mbaay, ñu may ko dogo, xam nga ku ñu yónni.
Ah.
Xaar mu fat cam gu naa ma.
Waaw.
Mooy xale bu ndaw ñu yónni ko. Ma woo Xaar ndeng ak abi ngan dem laabaan ko.
Ak kan nga laabaan?
Jàll mbaay lañ ko ne mu dikk teg pañeem ba dinu may.
Jàll Musaale.
Waaw, maa laabaan ndey mbay jiin ma ci maam les coon faas.
Ndey mbay jin ma jin ma.
Waaw, caasal mu faas ba. Maa ko laabaan man ami tëgg mi toog.
Ak kan?
Man dong moom maa ko laabaan. Maa laabaan Fatou Gueye.
Yaayu maam Xujja.
Waaw, ci dun njaay mu ndaw.
Duñ Duñ jaay cuun lañ ko may.
Mu seen. Dun njaay cuun lañ ko may mu dumu seen.
Ak kan?
Dëgg la.
Ah.
Ak kan?
Ak gone géwél yi taaso.
Sooda mama.
Sooda mama kooku moom na bokk bàyyi. Maa ko langal, maa langal ndey fa wuy ma.
Moo bëgg histoire.
Ndey fal ma kumba Cuun magam. Ala jal mi fal leen di.
Suba jàmm di nga am problème.
Maa leen laabaan man.
Alima Ndey Fall ma Kumba mooy yaayu Sami ndeysaan. Doon jigéen ju baax.
Maa laabaan Ndey fal ma kumba Cuun maa laabaan yi doomam.
Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Dëgg la.
Jigéen ju baax.
Yaa ngi may dégg, moo ko sooda mama bokk benn baay ak benn ndey. Fatou bu bay seen yaay.
Lay.
Ak ala jal mi Fall.
Moo bëgg histoire.
Ñi ma laabaan danoo bari de.
Ndey Asta, yaa laabaan ñan?
Waaw, man na xam nga man ñi ma laabaan.
Ba néewul yaa booy. Fi nga tombeele de.
Néewuma, néewul de.
Ah, ayca.
Man ba barki démb rek laabaan naa.
Ah, cim.
Ñoo laabaan.
Dama ni bi ma jógee Màkka sax dootuma laabaan nati.
Te fi jaalo sama doom ji maa ko laabaan.
Waaye man laabaan naa xale yu bari nag.
Laabaan farata la.
Wuy ma. Ah, dem àll ba kay paasewul jël ŋàbbu gaal di tonni. Alima Njoon mi maa ko laabaan.
Nga ni ma.
Maa ko laabaan.
Laay lay la.
Mi ngi nii, maa ko laabaan.
Nga ni ma.
Xanaa kon way way yegg na.
Alima li tax mu ñeme leen, gis nga moom.
Maa ko laabaan.
Gis nga njom gi ndaw di def ci nit.
Xam nga lu war a laabaan.
Fierté gi mu ciy àndal.
Da ngay am
Xam nga lu war a laabaan.
Da ngay am fit, dëgg la.
Ah, Xam nga lu war a laabaan.
Wallaay da ngay am fit, yaa booy ñëwal.
Dama koo fekk XFM.
Ndeysaan.
Mu sol body bu weex ak tubéy ju noir. Daa di may invité. Ma ànd ak Ndey Njaay ak Ibrahima Diop. Ma ñëw taasu cas. Ma yëkkati ndax attan naa ko. Su ma ko jëlee dina dem ñu taasu ko bongo. Ma pare cas daal di woy Abdou Aziz Ale Ndiaye lu ma lay wax.
Dëgg la de.
Lu ma la bëgg a wax.
Man nag sama Loolooy sama morceau.
Waaw, mooy morceau àdduna.
Mooy sama morceau de.
Moo wër réew mi àdduna sépp. Mënumaa toog benn plateau te duñ ma ko wax.
Déedéet.
Ma woy.
Gis nga way boo buggee mu rëy. Da ngay way ku baax.
Dëgg la de.
Damaa woy ku baax dama laa Fatim Bakary.
Ka nga woy la.
Dëgg la de.
Ma woy Abdou Aziz Ale Ndiaye, ñu def ko ci saa yu xëyee di ko teg. Saa yu xëyee di ko teg ba am benn bis bàyyi woo ma ni ma liy teg lii Alima Ndione di teg yaa ko woy. Ma ne ko waaw, fekk bi ma yëgsee ci moom mu invité ma, ma taasu ba pare, dama am lu ma am ci Cheikh Mat Lamine Baara, sama xarit la. Ma daal di ko ni Alima, mu ne ma ni ko maa ngi lay ñaanal ci barke Cheikh Mat Lamine Baara Mbàkke, balaa weer wi nga ma invité woon déwén, yal na nga yokk ba àdduna dégg la.
Tegu na ci lu mat 15 fan. Ibrahima Diop woo ma suba teel ni ma yëngale xew. Ma ne ko amanu ma sa ñaan nga dal na de. Ma ne ko amanu ma Alima Ndione dem na Sen TV de. Ma daal di ñëw Sen TV fekk ko fa ni ko kele ba anamu. Mu ni ma yaay kaay, ma ñëw mu toog ak man ni ma génnee lii. Lii boo ko génnee dina tàkk de. Woy wii nga woy Abdou Aziz Aly Ndiaye boo ko woyee mu tàkk de. Ma woy ko. Woy cas. Mu daal di jàpp ca promo ba. Te nag man animateurs yi dama leen di sant. Ki fàtte li la fal sag folli ko day yomb. Bi ma nee bëreet boo déggee ñu ni ma mère Ndiaby Pape Cheikh Diallo tax. Moo ma waree àdduna ba àdduna sépp xam ma. Nu tourné clip bi Sala Bigué Ndiaye ak Papis Niang sama nijaay jooju nga xam ne Sala Bigué Ndiaye Gambien dafa sonnoon ci man nag. Pour Njaabi rek. Njaabi doon promo coupe du monde la woon, dootuma amaat boobu succès.
Dëgg la.
Pape Cheikh di ko teg. Clip bi ñëw ñu ne nu ñuy tourné clip bi nan lañ koy tuddee, mu ne tuddee leen ko mère Njaabi. Wër ma àdduna monde entier foo taxaw ni Ndeye Asta doo ma gis. Waaye boo nee mère Njaabi xale buy nàmpalee indi. Ma ñëw nag teg ca woy ab bi ma paree ma teg ca sama sang ba nag Amadou Yàlla ma jigéen nag ma numbe maa jigéen Mori Biram Tine Paate Biram Tine Lat Juuf ma jigéen maar Alsaan Bay sama sang ba mu woon ma nabi. Ma daal di woy Abdou Aziz Ale Ndiaye woy wu rëy. Sama rakk ja lebul sama may ga.
Yaa booy doo ñu may ci loolu li nga wax Aziz.
Lu ma lay wax laa ko wax. Lu ma koy wax Abdou Aziz, lu ma lay wax. Lu ma la bëgg a wax. Réew mi wax na ko kii lu ma koy wax. Ma daal di ko ni yàllaa ni woon yónneen foo nekk ma fekk la fa. Sëriñ Bamba ci biir géej gi moo fekk ko fa. Maam Alaaji Maalik ca Tiwaawoon mu fekk ko fa. Bu Kunta Njaasaan Limaamu Laay ca Yoof Baay Ñas ca Kawlax moo fekk ko fa. Lu ma lay wax daal di ni xam. Awkat yi ni ma loo koy wax ma ni xam. Ndax lu ma ko bëgg a wax baayam wax na ko kii lu ma koy wax. Daa def reprise ba Baay Njaay réew ma toj ma ne ana masata. Sama rakk jama Laamin Fatim Bakary xar mu rëy la ma yeewal ci tabaski.
Sa dëgg moo ko def.
Man mi xar mu rëy la ma yeewal ci
Bilaay ñoo ko def.
Xar mu rëy la ma Masata Njaay sama rakk ja yeewal.
Noonu la ma def.
2 heures la ma woo ni ma tàndee sa doo jël si sa xar mi. Ma dem mu ni ma xoolal tànnal bu la neex. Abdou Aziz Ale Ndiaye baay Masata Njaag sama rakk yooyu. Xoolal aw maak ñoom kem. Allo laa lay wax allo nga ne ma allo man la bëgg naa nangam. Confinement bi yëguma ko.
Dëgg la.
Aziz damaa jox dolliwaat ma. Baay damaa jox dolliwaat ma. Te li gën a neex Baay day joxe.
Baay nag man ci jox ma la dëkk de.
Baay moom ci joxe la dëkk.
Ah man bàyyi sama
Te Yuusu li gën a neex mooy soo nee sa téléphone bi taay ni leen allo ñu
dañ lay wuyu, dañ lay wuyu.
Ñoo ko def.
Wuyu. Duñu daw, buñu doon daw duñu def seen daral bi fii ñu ko def.
Baay dama ko ni baay dama laa mere. Mu ni ma ëpp naa wax. Yow sunu mag nga sunu xarit nga déggal lii.
Ah waaw.
Sama rakk yooyu lu nu am man la ko
Aziz dina am beneen, dina am yeneen way. Dina am yeneen way, yeneen way yi ngi ñëw.
Xanaa déggoo li nu wax. Am na.